Moo ci gën. Waaw, ba nu rendi xar ya.
Salaamaaleykum.
Salaam.
Maa ngi lay ziar.
DJ Kolos.
Barke Yàlla, maa ngi.
Ah, ziar naa la, kontaan.
Yàlla nangu ziar.
Kontaan naa tey de.
Yàlla na Yàlla kontaan.
Ah, yow de dama laa war a wayal Sambay Mbayaan rek.
Sëy loolu.
Ah.
Ñëpp bëgg.
Samba Mbayaat ne njuufeen bu balay ñaan kenn du njëkk nangu jël Sambay Mbayaan.
Sëy loolu.
Xare ba ca cucuur ku ca yóbbu buum tarka ca lan la yeew Samba Mbayaat nekk DJ Kolos yegsil yaa ma ziar ci tabaski gi nii.
Yàlla na Yàlla nangu ziar.
Ah, kontaan naa. Yàlla nañ ko fekk ay at yu bari.
Amiin yaa rabbal.
Ci daraja yonent bi.
Amiin, amiin, amiin.
Yonental Habib.
Habib.
Bu déwén na mee ñaaw, Yàlla dàq ren.
Habib mu sëñ Babacar.
Waaw, Habib mu sëñ Babacar.
Jërëjëfati.
Ah, mais Kolos, tey kontaan naa.
Ñëpp kontaan, ñëpp kontaan.
Non, mais kontaan naa.
Jërëjëf.
Yegsil, yegsil sax.
Jërëjëfati.
Yegsil.
Jërëjëfati.
Ñëpp kontaan.
Faites comme chez toi.
Sëñ bi mooy.
Kii mooy Seydina Mouhamed.
Mouhamed, na nga def?
Kii laa tuddee yonent bi.
Yaa ngi ci jàmm?
Waaw.
Très bien, jaajëf.
Mais soyez bienvenus.
Jërëjëfati.
Alhamdulilah.
Aka saa yàkkoon.
Ah, kontaan naa.
Non, di nga gën a kontaan.
Mais saa yi tey nag moom, tey moom waa saa yi li nga sañse nag moom.
Bañ a def yaramu neen. Du Ndiaye, maa ngi lay dalal ci li nga xamante ne moom lañ nekk di tabaski ziar. Donte maa ngi sa màkkaan, sa biir kër, am mbégte lool ndax bi ma yegsee soxna si moo ñu tijjil bunt bi.
Soxna Fatou Diop.
Billaay, na ma yegsil, sëñ baa ngi ci biir. Tey nag mu mel ne bés la boo xamante ne waajaloon nga ko démb ak barki démb, ba bi mu yegsee ñëpp bég nañ. Du Njaay, tey tabaski bi noo xëyee?
DJ Kolos, ba nu sant Yàlla julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi ma tuddee sama doom ji, dañuy sant suñu ñaari waajur ndax bés bii tey dafay bés bu fort, Bésu it di bés bu mag, di bés boo xamee ni sama yaay fekk ko fi sax ma nga dem Makka nag ni si daaw sama baay mi ngi dund, Alaaji Balnaan Mbeng mooy borom photo bi.
Dëgg la. Yaa ngi feggoog moom ak Doudou Ndiaye.
Maa ngi fekkoog moom nii ak sama turandoo Doudou Ndiaye Rose. Donc tey Yàlla weddi na ba yóbbu na ko ca barsàq, Yàlla na ko Yàlla xare ca àjjana yu kawe.
Amiin, amiin.
Te Yàlla tas ñu ci barkeem.
Amiin, amiin.
Bés bi dafay bés bu fort ci man ndax nag ni si daaw maa ngi toog ak sama papa. Xam nga heure bu nu jullee sama kër ba pare, balaa may ñëwaat sama kër, bu nu julli jee jumaa, toujours damay continuer sama kër yaay, ziare sama papa. Man ak sama grand frère yëpp, ñun ñëpp noonu la ñuy def.
Dëgg la.
Mais ren sama papa manqué nañu ba pare, sama yaay fekk ko fi, mi ngi ko fekk màkk ak suma grande sœur Fandoy.
Dëgg la.
Xanaa nuy ñaan Yàlla rek sama yaay Yàlla bàyyi ko fi ci daraja yonent bi.
Amiin, amiin.
Nu gunge nu ba ci kanam.
Amiin.
Nu perte tim ku mag Ndeye Mari Ndiaye Gawlo.
Dëgg la.
Da nga ni si daaw mi ngi fi.
Dëgg la.
Donc di sant Yàlla rek, di julli ci yonent bi, di ñaan Yàlla bésu tabaski gi Yàlla na ko fekk ay at yu bari.
Amiin, amiin.
Jullit yi ak catholique yi yëpp, ñun ñëpp benn lañu.
Dëgg la.
Boo seetee ni tey am na ay chrétiens yu ma dëkkal sama côté fii Nord Foire, ñu ci bëri dama jékkite ay yàpp bi ma rey suma xar presque, comme ñun géwél xam nga mënuñoo jënd benn xar, ay ñetti xar luy jënd, ndax sóoraale aussi ñi nga xam ne dañuy yalwaan ak ay néeg bi doole yoo xam ne ni dañuy ñëw pour di ut si ay yàpp, surtout catholique yi nga xam ne ñun ak ñoom ñoo dëkk, parce que ñoom bu ñu defee seen fête dañuy may ay ngalax.
Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la.
Vraiment ñun ak ñoom ñëpp benn lañu.
Dëgg la.
Xanaa di ñaan Yàlla, Yàlla dëkk ñu gën a rafet rek.
Amiin, amiin.
Di jekkolos di kontaan vraiment ci teew.
Jërëjëfati. Li nga xamante ne jàpp nga ci xutba yi nga xamante ne tey imam bi xutba nga ci suba, mën nga ci wax dara?
Waaw, mais man li ma ci gën a jàpp, li ma ci gën a remarqué aussi, parce que man comme murid la, maa ngi julee marché Jumaani fii ci bopp. Donc li ma gën a intéressé ci xutba gi mooy li mu wax ci affaire élection yi, nanu fexe ba jàmm am, parce que jàmm moo jur lépp.
Dëgg la.
Te sunu réew mi rëyul rëy boo xamee ni war nañu fi andi benn problème, parce que képp ku fi andi problème dina dal sa kaw, dal sa kaw mbokk.
Dëgg la.
Te ñun sénégalais amuñu problème, amuñu problème. Li ñuy ñaan Yàlla daal mooy nanu bàyyi xel bu baax ci xutba bi nga xam ne moom la imaan yi def, parce que xutba du da ko dégg rek après mu génn sa nopp dem. Da nga ci war a tenir compte, xam ne ñii lii ñuy wax, parce que ilimaan yépp loolu lañ bokk xutba ren, jàmm pour élection yi rek. Sénégal Yàlla def fi jàmm. Ablaye Wade mooy njiitu réew mi, Yàlla bu ko fi Yàlla di jëlee tamit mu jóge ci jàmm.
Bu ko fi Yàlla di bàyyi it, mu bàyyi ko fi ci jàmm, parce que Sénégal benn bopp la, ñun ñëpp noo ko bokk, kenn mën ko xar ñaar.
Ñu ñëw ci li nga xamante ne mooy mbirum bi nga waree rey sa xar ak lu ni mel, affaire yàpp wi ak lakk beeg ñoom seen jigéen ñi. Loolu noonu, ndax yaa doon reyal sa bopp, yaa doon gor ak yooyu?
Fii am na ku ñuy reyal, man mënuma rey, mais am na ko xamee ne moom mooy ñëw reyal nu. Vraiment xale yi jàpp ci. Man damay toog rek, man ba ñaa ko ba tabaski sax ngir du ma lekk lu bari. Man bu weesoo fruits yi daal, man lii moom, yii moom ay naa ci. Waaw, yii moom fonk naa ko, yii moom naa ci xaw a mos. Mais yàpp bi dama koy maytu parce que damay bañ faaleen yeeg jegeen yeeg ñooñ simil.
Bu ngeen di añ, añoo bu baax.
Man dama ragal yàpp bu bari parce que tension bi moo tax quoi.
Mais géwél day bëgg yàpp.
Waaw, tàmm naa ko. Tàmm naa di lekk yàpp sempre, mais tabaski am moment boo toppee di lekk yàpp bi, damay ragal di nga fër de. Te boo fëree, faaleen yeeg jegeen yaa nga fi ak jaañeen ñi.
Yéen géwél, est-ce que di ngeen def li ñuy wax muusal?
Waaw, man nag damay def, sama jabar day def ci nu muusal, da koy def ci cin lu mag. Genre xëlëf, xam nga xëlëf?
Waaw.
Waaw, loolu lay def, def ko ci cin lu mag, teg ci waañ wa. Mais nag danga danga ndànk, ndax yàpp, xam nga yàpp bu duuf moom. Moom xam nga li muy andi.
Waaw. Doudou Ndiaye Mbengue, ñi ngi sa kër ñëw seet si la. Mu nga nekk koo xamante ne yaa ngi yëngu ci lu bari, di dem fu bari ak yooyu. Jombul am ñoo xamante ne Yàlla day dogal ngay daje ak ñoom, am dara lu dox seen diggante, ñagas-ñagas yooyu tamit bisu ne tey dina koy faral di raxas. Ba tax na ñooñu tey bu ñu nekkoon sa biir saal bi, loo leen di wax?
Waaw, xanaa di leen gërëm ñoom, parce que man lii may yëngatu muy way, dafa laaj nga dégg lu baax, dafa laaj nga dégg lu bon, dafa laaj nga dégg lu neex, dafa laaj nga dégg lu naqari. Parce que boo seetee suñu famille, man maa ci doon way ak Ndeye Marie Ndiaye Gawlo ak sama nijaay Ablaye Ndiaye. Ablaye Ndiaye gaañu na, Ndeye Marie gaañu na, man rek maa fi des. Te man aw ma lu dul way. Donc am na ci ñoo xamee ni tey jii Doudou Ndiaye Mbengue buñ koy déglu, lu nu mer mer mer, seen xol dafay neex. Loolu nag dama koy sante Yàlla, parce que man awma lu dul way. Lin may teral, oto bi gis nga ko, ci lan ma ko mayee. Kër ci way lan ma ko mayee. Barki démb, ça fait 3 jours laa jóge Paris. Donc te lu ma fa yóbbu way. Donc man awma lu dul way. Moo tax ku gëm li may def laa. Namp naa ko nag, sama deret la ne. Waaye ku ko jox ak xam laa, parce que li may def xam naa lan la, kenn du ko fowe. Te damay sant Yàlla ak sama papa aussi, parce que dóor na ma ci éducation de base boo xamee ni Yàlla dimbali ma, musuma naan sàngara, musuma tux yàmba. Te it tellu naa jamono joo xamee ni lépp loo xamee ni affaire po la, ba ci jigéen bu dul sama jabar, bëgguma sax xam la. Yàlla dimbali na ma ci loolu. Donc xam damay sant Yàlla rek di jégalu.
Si biir loolu sax ci laay ñëwee, bu fekkee ne Yàlla dogal na sax ci presse bi ñu bindal la yenn yi ak yooyu, bis yu mel ni dafay baax pour nga safonteeg ñooñu wala baalanteeg ak.
Waaw, xam nga presse bi moom du ma def dara lu dul di leen baal àq, di leen baalu àq, parce que ñun ak ñoom noo bokk benn milieu. Xam nga des fois aussi c'est vrai, dinañ bind loo xam ne ni c'est pas normal, parce que fan yee passé ni ngi bind ni Doudou Ndiaye Mbengue mi ngi moo ëmbal Ami Mbengue, Doudou Ndiaye Mbengue moo ëmbal Ami Collé. Te ñooñu ñëpp wóor na Yàlla ak yonent bi, mës bu nu gisantee sur scène rek la xamante wuñu sax. Man du ma fo. Donc yooyu bu la Yàlla joxee ay doom nu nekk ay magum jëmm, heureusement samay jabar xam ne ni man moment bi ma toll bu ma daan foo sax dootul moment bi.
Yaa ngi am gan ci sa biir kër, ndax kii nga xamante ne mooy Habib moo Serigne Babacar, mel na ne ay tànk lay dox si fii, tànk yooyu tànk lan la?
Non, moom dafa yàkkamte sax, waaye man maa ko war a njëkk a dem ziyaare ji. Moom c'est mon grand frère, moom mooy sama xalifa. Murku Mbaye taaw, Fandooy moo ci topp, moom moo ci topp, man maa topp ci moom. Moom dafa baax rek. Ñoom as baba ni ngi nii ñëw ñu moom ak jabaram ak ñoom xale yi ñëw nii dañ may ñëw pour ziar si. Mais moom waxoon naa ko ni ko bul ñëw, man maa lay ziar si. Mi ma noonu damay ñëw ziar si, foog mu ñëw tombe fi nga ñëw fi. Donc loolu dama ko ci baalu àq, parce que man maa war a dem ziar ci ko ndax moom mooy sama mag.
May walbati ko ci moom ki nga xamante ne moom moo ñëw seet si Kii di Doudou Ndiaye Mbengue, ñu koy gërëm bu baax ci kàddu yu rafet yi mu yëkkati. Waaye ba tey ñu ànd ak yéen ci Tabaski ziar, ñu ngi ci makkaanu Doudou Ndiaye Mbengue, mu wëlbatiku ci kii di Habib mu Serigne Babacar. Da nga koy dëggal.
Kolos, maa ngi sant Yàlla, di sant yont bi, di sant sama ndey ak sunu baay, di sant tamit Sëriñ Babacar Sy. Bis bi bis bu màgg, bis gënul màgg bis man nii. Du Njaay rek sama rakk la. Ñu bokk ndey ak baay, waaye toujours Yàlla dafay am ku muy jiital sa famille. Mais sa Njaay gaw la moo jur Njeng Njaay, Njeng Njaay moo nu jur. Kon ñun bu ñu neexee mën nañu tëgg, waaye rek Yàlla moo dogal ko suñu famille moom moo siy way. Waaye tamit lépp lu mu si mënta way rek mu ngi koy bokk ak ñun. War naa ko sëñ Babacar ma gëm te rek Njeng Njaay rek war na mën a li Njeng Njaay liggéey na suñu kër bàyyi lu xam ni vraiment du Njaay war na mën dépassé fii rek si way, te da koy dépassé, incha Allah da koy dépassé.
Habib mu Sëriñ Babacar Sy mi ngi noonu, yokk na li nga xamante ne mooy kàddu yooyu la Doudou Ndiaye rotaloon. Ñu koy gërëm bu baax a baax. Magam jóge na ba Tiwaawan ñëw julli si ak moom, ñu bég ci lool. Ba tax na bi mu ñu ko présenté dañu am cawarte pour wane ne moom ci boppam tamit am na ñu bari ñoo xam ne jot nañu ñëw këram, jotuñu fi daje ak ñoom, waaye am na ñu fi jot a fekk. Ndeye Ndiaye Mbengue, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay sant di la fay.
Sa mag ji wala
sa rak, sama mag la.
Ku la fonk la, ku la bëgg la, waaye yow tamit sa fonk ko, ndax li nga def dafa rëy ci moom.
Sama rakk la jugee ginnaaw ba ñu sant Yàlla, julli ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sant suñu ñaari waajur. Dama koy sant moom Doudou Ndiaye, sama rakk la, sama xarit la, baax, bëgg ma, fonk ma. Famille bi yaatu na trop, bañul kenn. Avant tabaski laa ñëw jël sama xar yóbbu ko Tiwaawan, ñëw tabaski ak moom, muy sama rakk di sama xarit, jox ma sama cër ba mu jeex tàkk, di ma defal lu ne. Tabaski gi tay rek la, mais avant tabaski maa moom, bu dul tabaski maa moom, tabaski maa moom, leneen leneen maa moom. Dama koy ñaanal gudd fan ak wér, def di ñaanal jabarum ju baax ji Fatou yàqu ci dara. Habib mii ak ñoom grand Mor Kumba yàquñ ci dara, ndax ñun ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Maa ko maama jur, baal naa jur ko, ñu bokk ndey ak baay. Xam nga loolu mbokk mun ko paase. Mais su ma fi ñëwee fii dama fekk Fatou Diop, su ma fekk Doudou Ndiaye sax moo ma gënal. Fatou Diop ci kaw la may teg, dama toppatoo xale yi, bàjjoon loo bëgg, bàjjoon loo bëgg. Doudou Ndiaye gis ko bu ñëwee lu mu wax, ndax añ nga, ndax naan nga lu sedd, damay añ ba suur, naan lu sedd, daggal ma firi ma lekk, di ma toppatoo. Sama rak ji moo duggoon binam te loolu mën ren bu déwén Yàlla na nga mën ay million. Barke Sëriñ Babacar, barke Sëriñ Touba mi nga yaakaar, lépp loo mën ren bu déwénee, waxuma la fukk de junni, ay million Yàlla na nga ko mën. Sama xar mu yóbbu naa ko ci waaw di tabaski sama waa kër, nga ñëw téye ma fii ma nekk ak yow. Yàlla na la Yàlla jàppale, Yàlla na la Yàlla yiir, loolu Yàlla na nga dund bay gaar ay camion camion oto di ko joxe ci barke Muhammad. Loolu laa ci doon wax.
Wax na lépp li mu wax, daw na yaram, moo tax mbokk yi gërëm ñeneen rek. Doudou Ndiaye Mbengue, jërëjëf.
DJ Kolos.
Ñëpp kontaan nañ.
Merci.
Tabaski jotee waaw ba nu rendi xar ya ba ñëpp ñaanalante, keroog ca bés ba ku la tooñoon na ko baal. Man fonk naa la, man fonk naa la, Ibu, man fonk naa la. Keroog ca bés ba Ibu Njaay ku la tooñoon na ko baal. Waaw ba nu rendi xar ya.
Ñoo ko gisandoo, kër Doudou Ndiaye Mbengue laa jógee. Dama bëgg ba tey ngeen bàyyi xel fi ma jëm, ndax loolu am na solo. Ba tey ci Tabaski ziar, Yàlla na Yàlla nangu ziar.